Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala ya.
Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, di amaat mbégte ak kontaante di janoo ak yéen ci seen bi nga xam te mooy Lutte Sénégal TV. Comme ni ñu koy defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak ñi bokk ci làmb. Nee naa la képp ku bokk ci làmb, fépp foo mënti nekk, dañ la fay fekk, dëkk la suñu micro, waxtaan ak ñoom. Moo waral tey ñu déplacé wu ñëw fi nga xam te mooy Géejawaay, quartier Dora Aw, seeti ki nga xam te mooy Adama Ngom, di tambour major ci Balla Gaye numéro 2. Ñu fas yéene waxtaan ak moom digganteem ak Balla Gaye 2, fan la commencé ba toll fi nga xam te ne bii fi la toll ci biir làmb. Dañ koy bàyyi mu nuyu ñu ñuy suivre, mais lu jiitu loolu, ngeen woy di abonné, di bës cloche notification bi, di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Waaye tamit duñ ci wéet, comme ni ñu ko defee chaque jour rek, suñ sponsor leader bi nga xam te ne bii moo ñuy gunge, di ñu accompagner, muy ndox bi nga xam te ne bii mooy ndoxu Casacé. Ndox bi baax, sell, set, neex, wóor. Nee naa la saa boo ko naanee, lépp luy jafe-jafe wala tooke lu nekk sa yaram da koy raxas ba mu set wicc. Kon nañ ko bàyyi xel, disponible à tout moment ci li nga xam te mooy ci bitig yi. Saa boo ko soxlaa, boo ko jëndee, boo ko naanee, di nga yëgaat li nga xam te ne bii beneen sawarte bi nga xam te ne di nga ko yëg sa biir yaram. Moo ñuy ànd ak ñun ci li nga xam te mooy ci émission bi. Adama, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Jërëjëf mon frère, maa ngi lay fay bu baax a baax. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, maa ngi lay ñaanal jàmm, di ko ñaanal réew mi, di ko ñaanal ñépp nag, di wax alhamdulilahi rabil alamina. Kontaan naa ci sa déplacement bi, jërëjëf.
Ndox bi xamee nga ko wala Casacé?
Waaw, ndox mi koroog ba may ñëw stade moom laa jëndoon. Maanaam boo ko naanee da ngay sentir sa yaram sawarte. Waaw, da ngay nekk en activité daal. Waaw, ndox mu neex la daal. Di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne waa Casa, fi ngeen teg seen loxo foofu la. Lutte Sénégal actuellement nii mooy coow ci réew mi. Waaw, jàmm xew rek waaw.
Am na solo, mais kan mooy Adama Ngom ba ñuy présenté Adama Ngom?
Adama Ngom Sénégalais la, dëkk Géejawaay. Papaam nekkoon tambour major Géejawaay, ma nekk sama taawu papa, mu jël léegi ngay teg ko sama loxo. Waaw, boobu ba léegi nag, wax dëgg Yàlla, man ak samay rak ñu ngi ci boobu ba léegi, samay doom tamit ñu ngi ci boobu ba léegi. Bi mu ko tegee sama loxo sama papa, ma jël léegi, jàngal naa samay rak, jàngal samay doom. Samay rak ak samay doom, ñii ñu ngi Espagne, ñii ñu ngi France, ñii ñu ngi Angleterre, ñii ñu ngi Hollande. D'ailleurs sax dem nañ ba chaque année ñu def benn festival Espagne pour sargal ma quoi, man Adama Ngom. Waaw, noonu daal demee waaw.
Kon daal tëgg du ay caaxaan, mun na maye lu ne.
Non, tëgg moom du caaxaan, te soo ko donnoo, am ci fulla ak fayda, mën nga ci am lu ne. Xaw ma nag boo ko foyee, bu fekkee dafa nekk ci sa deret, nga am ci fulla, am ci fayda, xam fi ngay teg sa tànk, mën nga ci am lu ne. Man de, wax dëgg Yàlla, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, alhamdulilah.
Tëggkat bi di tambour major, ban comportement wala ban jikko la war a moo war a nekk ci moom?
Premier jikko mooy yaru, parce que soo yaroo di nga am nit ñi. Bi ci topp mooy nga civilisé, bëgg sa bopp. Su ko defee nit ñi dinañ la sopp. Bi ci topp nag mooy nga am ak ñëpp jàmm. Waaw, loolu daal, ñett yi soo ko yoree te ngay tambour major, mën nga àgg fi nga bëgg a àgg ci kàttanu Yàlla, waaw.
Ku la xam xam la ci wàllum tëgg, macha Allah, ngay géwal di ci def lu am solo, mais ñu bëri tamit ñu gën la ràññee ci ki nga xam te mooy Balla Gaye numéro 2. Naam daan nga génn sax ay single di way, mais ñu gën la ràññee ci Balla Gaye 2. Sa diggante ak Balla Gaye 2, kañ ngeen xamante yi ñaar?
Balla, ñi nga xamante depuis 2005. Boobu yàgg na. 2005 léegi laa commencé ànd ak moom. Mu nekk nag xale bu yaru, xale bu am cër, ku ma fonk nag, ku ma jox respect. Bañ na ko ba moom su may wax ak moom sax du suggi xool ma, te heure bu ñu toogee ma di ko conseiller, li ma ko wax da koy appliquer. Man ak moom nag nekkatul géwél ak géer, parce que dafa ma dem ba papaam yëkkati ma na ma: sa doom a ngi noonu, sa rakk a ngi noonu, sa xarit a ngi noonu.
Chaque caravane en paix, la paix en Casamance, maanaam moom ñooy ànd, papaam ak turandoom Balla Gaye 1. Am na ci yoo xam ne ni sax man ak Balla Gaye 1 ñooy bokk néeg. Xam nga, mu nekk nag cër bu rëy ci man. Papaam génn àdduna, Balla Gaye 1 génn àdduna, loolu gën ma frappé. Boo gisee may la Balla dootul géwal ak géer, noonu la demee, waaw.
Sa xamee ak moom lan la, loo dox la pour ngeen xamante nga di ko tëggal, wala moom moo def démarche pour ngeen xamante, pour nga nekk géwalam?
Non, moom deful démarche bi, man defuma démarche. Man écrit wàllo laa nekkoon, doon tëggal Lac de Guiers 1, ñuy entraîné fii ci école 16. Ñoom Balla Gaye ak Les Elton nekk ay boy yu ndaw di entraîné à côté. Balla Gaye 1 formé école bi, ñëw ba ci man, na ma dama bëgg ngay tëggal Balla Gaye. Ma ne ko amul benn problème. Xam nga loolu boobu Balla amagul sax combat. Xam nga boobu mu njëkkee am combat, man maa jël sama xaalis bopp, for samay sabar, dem tëggali ko. Xam nga mu nekk xale bu baax nag, xam nga xale bu yaru, xale bu joxe cër daal. Sama xam ak moom noonu la demee.
Waaw. Ñu gis boobu ba léegi, macha Allah, Yàlla di leen defal jàmm, nga jikko mu jig la. Mais dañu gis caravane bi doon am Casamance, muy la paix à Casamance, ndax nga ko doon dundee ak moom, di déplacé wu, di ànd ak moom, di fa def pile ay semaine?
Non, macha Allah, parce que xam nga caravane bi, ci kàttanu Yàlla sax nañ ko defaat. Waaw, dina amaat, ndax xam nga Balla seen doom la waa Casamance. Te ni ko waa Guédiawaye bëggee, waa Sénégal bëgg ko, mais rawatina waa Casamance. Parce que lii ma lay expliquer, il fallait nga dem ba foofu, nga gis entrée Balla Gaye foofu. Mag, ndaw, góor, jigéen, ñëpp ay bàyyi seen liggéey di ko xaar ci aéroport bi. Xam nga vraiment jox ko gëddëm. Xam nga fier ci ne Balla seen doom la. Non, foofu moom neexul ba neex, Balla Gaye ak waa Casamance. Non, vraiment macha Allah. Waaw, sant Yàlla rek. Lépp.
Sa première bi nga demee Casamance, ngeen nekk ci caravane bi dem, ndax xawoo tiit, ndax ñu bëri ñu naan Casamance rebelle yeeg yooyu noonu, wala nga dox ba dajeeg rebelle?
Non, dañuy wax rek, xam nga nga ànd ak Balla looy tiit? Parce que Balla, ni daal sànq, Balla moom mooy doomu Casamance. Balla doom la joo xam ne nii Casamance gëmewuñ ko sax. Waaw, ba Balla bañ na ko ba fu mu toog ñoom lay sagoo. Xam nga man daal ci gàttal daal, tournée boobu wax dëgg Yàlla day neex, day ànd ak jàmm, fu la neex dugg. Ba pare ñoom dañ lay wan ne ni ñu fonkee Balla, yow mii di géwalam noonu lañ la fonkee, waaw.
Ànd bi nga ànd ak Balla, ndax yaa ngi ciy gis sa bopp à 100 %?
Mais bu baax a baax, parce que xam nga nit su fekkee da ngeen a ànd te ay xaalis taxul, ah, da nga ciy gis sa bopp. Xam nga li neex ci ànd mooy nga ànd ak nit ngir amour, xam nga. Waaw, te Balla dafa neex a àndal. Man li tax may ànd ak moom mooy sommet combat da koy jox àkkam, mu daan ak mu bañ a daan, da koy jox àkkam. Ba yow mi ànd ak moom da ngay xam ne kii wax dëgg Yàlla jàmbaar la. Waaw, maa ngi ci gis sam bopp parce que cër moo dàq loo gis. Waaw, moo ëpp alal. Waaw, te vraiment jox na ma cër. Waaw.
Ban anecdote nga may fàttali sa diggante ak moom ak Double Less ak moom ak Baye Balla?
Am na benn caravane, bon, ñu xëy suba teel ni di ndekki, man maa toog ak papaam ak Balla Gaye 1, ñu toog di waxtaan noonu. Mais waxtaan bi yëpp waxtaanu àdduna la. Paa bi ndeysaan Double Less dañu yedd quoi, naan góorgóor leen, àdduna amul solo, fexe leen ba bu dara ñaaw. Ndeysaan mu nekkoon wax yoo xam ne nii man boobu ba léegi jàpp naa ko, ndax moom Double Less xam nga xol bi dafa rafet, mais Balla Gaye 1 tamit kenn du moom, dara du ko booleeg dara. Waaw, àdduna dafa jëloon àdduna teg ko nii, xam nga nekkutan ku yenu àdduna, nit ku baax, nit koo xam ne nii fu mu toog lu rafet lay wax. Ñoom daal maa leen di ñaanal Yàlla bu leen cet dugg, fañ tëdd yal na leen gënal fii ñu jóge, waaw.
Ndax ñoom dem biñ dem muy Baye Balla ak Double Less, ndax amul lum wàññi tuuti ci Balla Gaye wala lum xaw a joué tuuti ci carrière am?
Waaw, xam nga loolu tamit neexul, parce que ku nekk boo sañoon Soo mosaan am combat bi, boo gëstoo gis sa waajur, waaw, nga gëstu gisoo ko, il faut mu am lu mu def ci yow. Mais Balla nit la koo xam ne ni Yàlla moo ko may ci làmb. Xam nga Balla moom rek ci géew, moom mooy gérer boppam, xam nga, te lépp ci yoon la koy teg. Waaw, noonu daal laa gisee.
Ñu gis bu ñu arrêté tuuti, le 22 avril 2012, digganteem ak Yékini, ñëw nga am loo créé, nga ni fii moo gën a neex baasul. Inspiration boobu, da nga ñëw ba ci làmb ji mu dugal, wala da nga ko créé avant ngay ñëw ci làmb ji?
Non, xam nga fii groupe Ngomès la. Xam nga sànq nee naa la lépp looy def mu nekk sa deret, nga am ci fulla, am ci fayda, da nga koy teg ci yoon. Ñun fii même bu nekkul làmb sax dañuy toog di créer, xam nga, parce que xale yi comme man bu njëkk ba dama doon tëgg ay ngénte, ay ceet ak yooyu, ay sabar. Léegi sama doom yi laa ko jox ñëw gérer loolu. Bon, mais parce que ñun dañuy répéter chaque semaine, dañuy dem salle di répéter, xam nga, di génne yu bees. Actuellement nii sax am na yu presque yu war a mat ay 20 morceaux yoo xam ne nii yu bees la, ñu ngi ko waaw, ñu ngi ko teg de côté rek, waaw.
Mais Yékini moom daaloon na de, fii moo gën a neex baasul boobu.
Waaw, xam nga combat boobu il fallait woon ñu génne lu bees, parce que koy bëree Yékini, roi des arènes, mu toog 15 ans daanuwul, ah, ñu Balla Gaye ñëw, xam nga ñëpp naan Balla Balla, il fallait nga génne lu neex. Waaw, loolu nag fii lañ ko créé, fii ci kër gi. Waaw, ci kër gi, waaw.
Dañuy gis Balla des fois comme combat ma Gris Bordeaux, mi ngi bëre, yaa ngi tëgg boobu, yaa ngi sam xel di tëgg wala qu'est-ce qu'il y a daal?
Non, xam nga géwél, sa mbër bu dee bëre am na galañ booy war di tëgg. Loolu Yàlla mën na la ci musal ba may la ci ndam. Moo waral suy bëre. Loolu mooy sunu rôle, loolu la sunuy maam doon def, loolu la ñuy roy di ko def.
Kon daal lu ñu naan buy dem ci xare, ñi la accompagner nañu ànd ak yow ba xare ba jeex.
Voilà, surtout géwél. Xam nga géwél xare mooy jiitu, mooy mujjee. Soo xoolee koro combat ba, maa fa jiitu Balla, maa ba Balla bëree pare tamit maa ko fa mujj. Waaw, parce que loolu mooy rôle lu géwél, waaw.
Important combat bi ngeen génne muy seen diggante Gris Bordeaux, Balla jógee ci défaite, am combat yu koy xaar, coow li bëri, ñu ne Balla staff bi baaxatul, Balla bi fi nekkoon nekkatu fii. Noonu la ko gérer ba am ci ndam.
Non, xam nga ñooñu c'est normal, mais maa ngi lay xamal leen, koo gis mu naan Balla ah taxawul, nekkul fansam original. Mais nit mënoo jël sa avance ay millions, ah, ñu jàppal la combat ay mois, ah, te doo entraîner. Mais Balla Gaye, ñi ko jege woon xam na ne Balla Gaye mii si guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, mi ngi rey boppam di contact. Benn Balla dafa bañ sax ba combat bi demul sax extérieur, fii la toog préparé di entraîner. Bon, ñooñu nag am nañ droit, c'est normal, parce que fii Sénégal la, xam nga. Mais Balla, ku ko sopp xam kan mooy Balla, doo ko ne jàkk ni kii entraîné wu, parce que Balla ci biir combat bi encaissé na ko, mais bu entraîné toon du bëree. Ba mu jàppee Gris Bordeaux tamit, ah, xam nga ne fa mu jàppee Gris, ah, foofu bu amoon, bu amutoon entraînement, amul doole, du ko daan. Waaw, kon gars yi c'est normal ñoom ñu wax, mais yooyu yëpp c'est bien parce que day tax Balla gën a préparé wu. Waaw, mais ñun daal, ñun ndam lañ soxla woon, Balla andil nañ ko, ñu ngi koy sant di ko gërëm, waaw.
Mais nag des na beneen de, te boobu coow li bari na trop, le premier janvier, diggante mag Boy Niang.
Waaw, xam nga diggante ma Boy Niang mënul rëy rëy rëy, ah, ba gën a garaaw diggante Balla Gaye Modou Lo.
Wallaay, le 21 mars 2010.
Mënul rëy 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 ba gën a garaaw diggante Balla Gaye, ah, ak Yékini.
Le 22 avril 2012.
Waaw, mais ban bis moo gën a rëy, ah, bis bi ñu jógee Balla Gaye Gris Bordeaux? Kon digg bis boobu Boy Niang Balla Gaye, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci jàmm, ñëpp fekke ko. Mais gis nga su boobaa, ku bëgg a gis xeex na nga teel a ñëw, ku bëgg a gis bëre na nga teel a ñëw, waaw.
Ndax ñi ngi xaar Adama Ngom bis ñëw mu tëggal Sa Thiès comme ni muy tëggalee magam Balla Gaye 2?
Waaw, question bi nag question bu rëy la ci man, Parce que xam nga ne Balla ak Sa Thiès ñoo bokk ndey ak baay, mais Sa Thiès sama benn rakk bu tudd Ale moo ko doon tëggal. Maa ngi koy jaale ay mbokkam, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, yóbbu ko àjjana yi gën a kawe. Mais Ale dafa nekkoon rakk ci man, nekk mbokk, di tëggal Sa Thiès, bëgg Sa Thiès, te buy tëggal Sa Thiès daf koy tëggal ak yéene. Man presque combat yi Sa Thiès am yëpp, dama ñëw ci stade bi di ko contrôler, mais su may ñëwee damay fekk Ale mel ni mu war a mel, xam nga, tëgg normal. Kon bu ko fi Yàlla jëlee te Ale am ay frère sabaree ne ca kër ga, li yoon mooy ay frère am yooyu daraat Sa Thiès, waaw, yóbbu ko, ndax loolu day mottali kóllëre. Waaw, mais ñooñu tëggal ko, mi ngi mel ni man maa ko tëggal, ndax Ale ba muy dund su ma saan am bu ma saan di tëggal Sa Thiès, man damay taxaw, te ñooñu bu ñuy tëgg tamit damay taxaw. Waaw, mais li yoon daal mooy frère am yooyu ne ci kër ga, Sa Thiès contre Reug Reug, ñooñu ñëw dar Sa Thiès, parce que loolu day mottali kóllëre. Waaw, du tee man tamit dinaa ñëw taxaw ci ginnaaw di leen surveiller quoi, waaw.
Ndax Balla Gaye su bàyyee bëre, Adama day arrêté tëgg wala day continuer tëgg?
Non, man nag Balla bis bu bàyyee bëre, man bàyyi naa làmb. Waaw, xam nga man dama di géwél boo xam ni du ma wor, mais nag ciment laa benn yoon laay tooy. Sama diggante ak Balla dama ko bañ ba bi ma koy tëggal nii nanguwu ma tëggal benn mbër. Mbër yi bëgg ma tëggal leen bëri na fii ci Géejawaay, mais dama opté tëggal Balla rek. Mais tey su bàyyee bëre suba suba, man Adama Ngom bàyyi naa làmb suba suba suba. Pare naa ci, dootuma téye galañ di tëggal mbër, parce que samay doom màgg nañu. Te moment bi may waxee nii, samay doom sax ñoo ma dàq tëgg. Waaw, ñoo ma dàq tëgg tëb bu baax a baax, waaw.
Ndax mës nga ñëw ci làmb sentir ñu jàpp la ci gàllaaj?
Non.
Ngay préparé làmb ni kat làmb ji ma jëm de, xam naa ne sama yaram neexul.
Loolu yàgg na, yàgg na, yàgg na. Loolu contre Lac de Guiers la woon Yékini, xam nga loolu yàgg na. Te boobu temps xam nga rek maa ngi soog a door daal. Waaw, voilà. Mais à part boobu, wax dëgg Yàlla sentiruma ko fenn. Te bon, ñun géwél yi, mbër mu ñuy liggéey ban sens la am? Ñun bëreewuñu, ñun dañuy tuus rek benn une heure de temps yooyu. Ñun moom wax dëgg Yàlla nañ ñu may jàmm rek. Waaw.
Fi ñuy tàggatoo mooy taxawaayu Géejawaay ci combat bi, ndax jëng sa bopp à 100 %?
Mais bu baax a baax ci combat bi passé, mais bu baax a baax, parce que combat bi suñu bakkan lañ ci tegoon. Xam nga foo romb ngi ne Gris Bordeaux day dóor Balla Gaye mu daanu. Yow nga xam li nga xam rek noppi. Bon, man en tant que géwélu Balla, jël naa samay matuwaay ci samay instrument, for naa samay sabar ak der bi ma leen war a foore, jënd samay galañ, teel leen a defar, xam nga, woo sama équipe, waxtaan ak ñoom, nii la ñuy demee ci làmb ja, suñ demee nii lay demee, nu ku ne respecté lii ma wax, waxtaan ak supporters yi, xam nga, parce que loolu mooy rôle géwél. Moo taxoon ma teel jël sama matuwaay. Mais nag maa ngi encouragé Gris Bordeaux. Xam nga Gris ba mu ñëw ca stade ba daan Balla Gaye rek la bëggoon. Waaw, te ndam la indi woon, mais Yàlla mooy joxe ndam. Ma bëggoon waa Fass ngeen xam ne lii làmb la. Gris Bordeaux tey jii bu sañoon daan Balla Gaye, mais Yàllaa ko xañ. Lépp loo xam ni war na ci combat bi, Gris Bordeaux def na ko, bëri na, xeex na, mais bis boobu Yàlla moo ne Balla Gaye moo koy daan. Kon yéen waa Fass, li leen war mooy ngeen ànd ak seen xel, xam ne lii sport la, yor jikkoy sportif, àndaat ak seen mbër, jàppale ko, ndax Gris jeexalagul de. Te nag mi ngi fekk des na fi ay combat yu bëri. Mais pourquoi pas Gris Bordeaux Ama Baldé war na mën nekk, Gris Bordeaux Lac de Guiers 2, Gris Bordeaux Gouye Gui, mais pourquoi pas Gris Bordeaux Reug Reug? Kon yéen waa Fass, lu mu bëgg ngeen ànd ak seen xel, xam nga, gën a jàpp seen mbër, waxtaan ak moom. Gris nag li ma koy conseillé mooy na xool benn bis mu dem yendu ji seng-seng, Waaw, ña ko doon tëggal. Te ñoom Baye Demba, Baye Demba maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko félicité, ndax koroog la mu tëgg ci stade ba dafa neex, lu neex la tëgg. Baye, maa ngi lay félicité, di la encouragé, bul découragé. Fallou doomu Mbaye Gueye Faye, noonu mu waxee nekkul jukkoom. Xale bu yaru la, mësul wax lu ñaaw. Te li mu wax nii, Sénégal ñoo koy comprendre, parce que xam nga nit soo ñëwee ci làmb indi sa mbër ñu daan ko, gis nga moment boobu ku la dékk micro rek moo la tooñ, ndax di nga wax loo xam ne après di nga ko rëccu. Mais booy bu yaru la, booy bu am respect, ndax Fallou fekk na ma ci buntu stade bi, ñëw jox ma ñaari loxo. Kon xale bu yaru la. Gris, li ma bëgg mooy nga jàpp bis dem seng-seng yendu fa, waxtaan ak ñoom, ah, bokk añ, defalal leen, parce que nag lu neex lañ la tëggal, waaw.
Am na solo. Mais touche bi nag moo toj réew mi de, TikTok yi fu ne.
Non, Balla Gaye tuusagul sax. Xam nga sànq nee naa Nee naa la Balla Gaye tuusagul, ndax nee naa la actuellement nii li ñu fi yor ci ay répertoire bëri na, xam nga, te Balla Gaye dafa neex a tëggal.
Keroog.
Mbër la moo xam ne nii ni muy bëree noonu lay feccee. Macha Allah, yal na ko Yàlla lafal cat. Tuus bi nag actuellement nii mooy coow, moo toj réew mi, mais Balla ko neexal. Waaw, xam nga Balla nag moom te dañ koy ñaanal rek, mooy làmb de. Gis nga tey bu doon banaa làmb, làmb dee na. Man Adama Ngom maa lax loolu.
Kon su bàyyi lamb, lamb fay.
Man Adama Ngom maa ne la Balla Gaye bis bu nee banaa làmb, làmb dee na. Balla mooy làmb. Kon sénégalais yi nañ ko ñaanal gudd fan. Waaw, di ñaan combat bi ñu nag contre Boy Niang, su boobaa la ñuy gis ne vrai Balla Gaye, Balla pire. Yàlla nag mooy maye ndam, ñu koy ñaan Yàlla mu may ñu ndam.
Mais bàkk bi tamit kii si tuuti rek ma tàggatoo ko benn yoon.
Non, bàkk bi xam nga mooy gidawra gidawra gi takki sambax ki gin gi gin gidawra gidawra gi takki sambax ki gin gi gin ratatatattaj ratatatattaj ki naj ki naj ki naj ki naj ki naj taroora ki dëriñ. Waaw, loolu nag balaa ko neexal, dafa neex a tëggal, waaw.
Naa ci yow.
Waaw, mais maa gën a kontaan, di la ñaanal lutte Sénégal, sénégalais yi bàyyi ko xel, ndax ki nga xam ne ni mooy sama xarit bi Dembale, suñu masaan dem caravane Casamance ñooy ànd, mu nekk nit ku baax nag, moom it dafa fonk liggéeyam, mën liggéeyam. Moo tax seen sponsor bi muy au Casa bi ñu jëlee affaire bi teg ko ci lutte Sénégal, ah, dama ne xam nañ liñ def. Waaw, yal na gën a barkeel. Di leen ñaanal nag Yàlla yokk leen, mais di leen xamal ne moment bi ñu toll nii lutte Sénégal moo ko yor. Waaw, jërëjëf.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.